Ngi bale àq di balu àq. Di jagleel mbokki taalibe yi murid yëpp nag am nañu ak cant ci woo gi ma leen woon ci ndigal yi Sëñ Tuubaa digaloon, te fekk si ma ci des def ko ni ñu ko bëggee woon ak na mu ko diglee woon. Loolu cantam bopp nag loo xam ne ñu ngi sant bu baax, ñaan yàgg koo seq, yàgg doxal ndigal yi ci day ci ngërëmam ñu bokk ñun ñëpp. Sant naa leen baax, ñu ko bëggee woon defe ngeen ko ni. Maa ngi fàttaliku li ñu fi indi boole na bàyyi na Yàlla sunu borom, jàmm Yàlla sunu borom. Laqad wassayna llaziina uutul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullaah. Yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wattaqullaaha mastata'tum. Yi mu seq haqqa tuqaatihi jafe na, waaye mastata'tum ak yërmande sunu borom dañ na ñëpp. Koy ma nga caa def na nga tollool. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Ànd gi ak boole xol yi. Loolu noonu koy fàttali ndigal sunu borom si mooy rafetal jaamu Yàlla, mooy rafetal diggante jaamu Yàlla bu nekk ak morom ma. Mooy defal sa borom sant ci sa digg ak sa morom. Ñu fàttali ko it, fàttali it ñu mën di ko def ci teet tere yi, di teet tere yi. Bokk na yi nga xam ne maa ngi koy fàttali itam jaxasoo bu bari bi diggante góor ñi jigéen ñi. Siyaare kaay yëpp war nañu, jigéen ñi war nañu berante góor ñi. Ñu ko fàttali. Fàttali jaamu Yàlla yi ñu war ci julli juróom ak weeru koor ak sarax yëpp ñoo ngi koy fàttali. Waaye bi lislaam ji neex yëpp xam nañ ko, xanaa di ca soññ rek, waaye ku ne xam na ko. Maa ngi ci sama bopp nag maa ngi tuub, tuubal Yàlla sama borom, te di ko jéggulu. Tuubal Yàlla te jéggulu ko te laaj ko ci xéwalam yi. Xam ne tam bu dul jeex la te diglu ko ko laaj ko. Kenn jaamoo ko lu ko gën a laaj ko, sant ko ak laaj ko, ñaan ko. Ñaan loolu itam ñu ngi fàttali bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ni ko digal muy màggal gi. Gàmm gi ñu fi bopp boo xam ne da ko daa jëf, dinu ko digal. Ñoo ngi koy fàttali bañ ci àggee jàmm ak yëpp fan dundal ko. Ñu ci yéene màggal Yonent bi sax. Moo ko day sant rek, koo xam ne ci mën koo def fa nga dëkk nga def ko fa. Ku fa ko def bopp ko mënul it, ñi koy def nga fekkee fañ koy defee te ànd ko ak ñoom. Ñu mën a doon. Waaye bisu gàmm nga yemale ko guddi ga ko jëkkoon ak ga ca topp, loolu dara jël ko ci jullit. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, ko sant. Di ci dolli di ko ñaan ci li ñuy digal, di ko laaj, di ko laaj ci xéwalam yi ak yërmande yi ak ngëneelam yi. Wasalullaaha min fadlihi wabtaxu min fadlillah. Ñu ngi jégalu nag bu baax a baax. Ñaan ñu Yàlla jéggal ñu. Ba fa xam ne sanc nañ fa kër Sëñ Tuubaa, maa ngi leen digal nañ fa gàmm, maa ngi leen digal nañ fa jàng 28 kaamil. Danañ ko fa kër Sëñ Tuubaa am rek, moo xam ne defal nañ ko ngir moom. Fu ñuy digal naa ñu gàmm fa te gàmm fa. Yeneen taalibe bi ñu ko mun kër googu tey, waaye fu ay jullit di gàmmoo rek, nga dem bokkoo ñoom te la nga mën nga def ko ci. Kaamil yi laa leen di fàttali, 28 ci kër Sëñ Tuubaa yi. Ginnaaw loolu itam, fàttali ko Yàlla sunu borom. Laa takuunu kallaziina nasu llaaha fa ansaahum anfusahum. Loolu bu mu dal. Fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loolu. Fàttali ko jot na fi mu toll. Waxtu wooye sa ñaan rek ak sa sàkki sarax. Te ñu maase ci tuub. Barke ifal Yàlla wa ma taqaddama. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وسوء المصير. والسلام عليكم. والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.